Music.
Liggéeykaay bu gën neex nga foog damay teesi rey fii boy yi fii kere nu ngeen bëree sama yoon. Ñoo leen di wàññee comme ay cokku rappeur. Yow da nga për may acteur. Ana samay noon ma leen di xoole ba tu doom de nu ngeen tutee sama bët. Ñoo leen di mën a reyee pare benn benn. Yow da ngay xàccu doo dóor, da nga topp ay show ba léegi yow matugoo góor. Da ngay jekku doo dóor, sa position baaxul yow soppi la ñaari góor. Sa attentat bi nga taal yow mën a ma fay yéen foog seen góor jigéen. Yow da ngay gëstu doo gis yéen seen mistake bi lay tey di leen bombardé. Yow cappal na baaram nga ajal ma ñii da nga wax le lu sang bi di def fi di bët. Fi jëppit la ko sekkal dama horizon ñu ne mën a ñoo tere dem. Yow bu dee bëgg nga fay soorul di nga football te yow te doo tàngalu. Ma samay pig ji dafa saf soo ko sóoro di nga gasi sa bàmmeel. Xëcc sa gaay da nga wax leen ne janja bi ñëw nag leneen lu bees. Eh, style bu gën a di réew kanam bu sadik mu jaaxal sa gaay. Eh, ana ñu doon laajte tey sama son, sam projet fay nañ seen son li de lancement la mystère baa ngi ñëw. Fresh style jàmm rek ngay am. Président des ménagères yow tëdd fil ngay ne. Eh, lu ngay gën di foo may gën di job. Fuck you ennemi yu ma teg bët. Lu may gën di sore may gën di tàkka. Fuck you boy yu ma teg bët. Lu ngay jaay yëfu saa di photo ci iPhone taxul nga toog sama kaw ba foog. Est-ce que mu ngi tolloo? Yo, eh, Mr Jel.
Yeah, as a tech. Lu gaay bëgg, lu say rap. Real jox ma ko bëgg. Bang bang in the gang pare gu ma dee ko ma tëkku di nga day te sa papa du ma tere tee. Dama dégg jàmm ni ko jóge jàmmalaay na nga daju no boy mun na maa tee. Waxal ma TikTok ne gën a fay ni nga ñun ñu ngi gën a jëb jëb ba ngi gën a gëw rappeur yi pauvre yi bëgg maa day fii te kenn su ñam nii mënu maa fay. Dama laa ci biir bi dem wooy misa jël fa ngeen gëm yéen maa leen mën te wax a bëri kon man maa ngi ñëw eh jiituma ci hip bi maa leen woon xob bi dëgg seen xol yi di ko saaf comme ni job lu diis di ko teg ci biis. Est-ce que yaa ngi gis suñu xool fees fa ngi job lu diis. Woo ma ñëw may teg si airtage bit may gën di dem daf di bari one time ñun ñu ngi gën a job saa ñu nga déggoogul eh bu dee ba nga fay angul di nga tëdd te yow te doo tàlli eh rabu ko di gànd bëgg a day suñu kaw ñu ne gang RT moom du ma sa jëg booba léegi mu ngi jëb léegi mu ngi jëg sul ker di ko tere féete kaw boy dala jox ay moo épirque li jóge kaw boy juutal sa mère sa père di mère ah yee boy kon yow da nga mer da nga bëgg a bénéfice na nga ñëw jege fis nit ñi di daw boy yow ngay nelaw nga bañ ko raw ay bandi yi man des.
Real Boy on the track.